Bàyyi xel SBT, am nañ mbégte ak kontaan te ñëw fi nga xam ne moom mooy Caaroy Géej, seet fi xale, seet fi ndaanaan ci gox bi mu dëkk, bokk si xale yi nga xam ne saa yu ñu jógee day am luy topp seen ginnaaw, macha Allah, muy Brise de Mer numéro 2, bokk ci làmb. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet bu ko defee ñëw ci waxtaan. Champion, ñu ngi leen.
Waaw, doom yaay, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di waxaat naan ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli senante bi, may sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax, ndax mën naa ne lépp lu am rek ñoom la quoi. Waaw, ñoom bu ñu ànd woon si lii, amaana na lii du am. Waaw, mais maa ngi leen sant bu baax, di sant waa Caaray, xam nga, di sant waa Caaray bu baax, sant sama mbokki bëri fi nekk. Tey maa ngi toog ku ma ne Zera, ku ma ne Ran Diop, ku ma ne Folo, xam nga, ku ma ne Xala, dañuy sonn si man daal. Wax dëgg, ay mbër la ni man, mais tamit su ma amee combat dañuy bàyyi suñu yëpp ñëw taxaw ma. Di sant mbëri Caaray yëpp daal, waaw.
Ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan te miinuñ, donte am na ñu la xam bu baax a baax, mais am na ñoo xam si ne amaana miinuñ la bu baax. Tey kan mooy Brise de Mer numéro 2 ak la moo ko boole ak làmb?
Waaw, Brise de Mer numéro 2, benn xale bu dëkk Caaray rek, daan nekk ci mbapat yi, xam nga. Waaw, di bëri, xam nga, di daan, Yàlla di ko dimbali, xam nga, ñu def am lu des mbapat daal, ba tax tey ñu dem ba dugg sa arène, xam nga, tey Yàlla ñu sutural ba tax ñu dugg sa arène yi, xam nga, di def ay victoire yu am yéeme daal. Waaw, di daan ay jële yéeme, waaw.
Pour Brise de Mer fu mu jógee?
Brise de Mer, ñun de ñoo toog nii rek, comme li ma jàkkaarloo géej gi, xam nga, sunu kër ak géej 0 mètre. Waaw, moo ma neex rek ma ñu bari bari nag yaakaar ne sax Brise de Mer bu mag moo tax. Non, non, damaa neex ñi rek ma nekk bu nekk lébu. Waaw, chaque jour ñu ne, xam nga, ñu liggéey si géej ak brise bi noonu. Waaw, nekk lu ñu neex nag moo tax ñu du.
Parce que boo gisee ma laaj la ko, dama gis ne Caaroy am na ay champion yu mag ci làmb yoo xam ne mënoo wax làmb génn leen si. Tey buñ jekkee-jekk am beneen fu ñu kuy wuyoo Brise de Mer nekkee côté Grand Médine, donc buñ déggee Brise de Mer numéro 2, du ñàkk ñu laaj la pour mu leer, ñu xam ne turu Brise de Mer bi nii la jógee.
Waaw, loolu am na moom, ndax Caaroy am na ay champion yu mën a bindu ñun. Waaw, yu mën a tudd quoi. Mais tamit loolu daal, xam nga, tur moom dalay neex rek. Waaw, te ñun ay lébu lan moo tax. Waaw, loolu mooy ñu xiir tur Brise de Mer ma tudd ko. Waaw, mais loolu du dara, du Brise de Mer moo tax damaa neex rek ma tudd ko. Waaw. Waaw, dégg nga, ñun suñuy liggéey ay mool lan tamit, wax dëgg, waaw.
SBT Média di nuyu nag képp koo xam ne rek yaa ngi safa SBT Média, rawatina sunu mbokk yi nga xam si ni ñoom ñoo dëkkee Caaroy. Te Caaroy ku ko wax bokk si gox yi nga xam si ni histoire da koy bind, macha Allah, ak yeneen ak yeneen. Te damay wax chaque jour, doomu Caaroy ñu ngi si àdduna bi képp. Kon ñu ngi nuyu képp koo xam ne rek doomu Caaroy nga, foo mën di nekk si àdduna bi. Mais mbapat, fan ak fan la Brise mbapat?
Mbapat moom, waaw, yaakaar naa dëkk lébu yi moom mbapat naa fu ne, wax dëgg, muy Bargny, Ñangal, Yaraax, dëkk yëpp daal, dëkk lébu yëpp, wax dëgg Yàlla mbapat naa fa. Waaw, am na lu ma fa def daal, waaw.
Si mbapat ñoo xam si ni nga wax ma si ñett wala ñeent ñoo xam ne tey làmb da leen bàyyi xel, mbapat ngeen bëri nga daan leen wala ñu daan.
Waaw, tey ku ma ne Papa Yada, maa ngi koy ñaanal Yàlla na suuf oyof si kawam. Maa moom tey danoo bëri woon bëri boo xam ne nii, waaw, moo tax moom nekkoon na koo xam ne tamit làmb da koon bàyyi xel. Papa Yada koo xamul dégg nga, wax dëgg Yàlla, làmb da koon bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, bëri na final Tëngéej mu daan, mais bëri bu neex la, wax dëgg Yàlla. Waaw, moom moo daan sax, waaw. Waaw, ñoo bëri bari na, wax dëgg. Tey boo fa nekkoon di lim, yaakaar naa fi lañ fi naan. Pikine non, non, Pikine bëri ma fa mbapat de, waaw. Yoof non, non, Yoof daal laa bëriwul ci dëkk Lébu Yoof. Waaw, mais dëkk Lébu yëpp yaakaar naa bëri naa fa.
Dakar ñoo fa laal ay Fass ak.
Fass am na benn boy bu nekk fële Fass, bëriwuñu nag, mais bokkoon tournoi mbapat. Waaw, mais làmb yooyu man maa ko jël, waaw.
Ci mbëru simple yi nga xam si actuellement làmb leen di bàyyi xel, ci mbëru simple yi, ñan ak ñan nga si bokkal gi wala ñan nga si laal?
Obali bëri nan, waaw, bëri nan si mooy bi Reug jëlee 5 millions yi amoon fii si arène boobu, Reug sax moo jël final bi. Obali moom ma daan troisième tour. Waaw, Obali, waaw. Ak yeneen gars yi, xam nga rek, gars yi moom doo xam seen tur, mais ñoo bëri moom bari na, wax dëgg Yàlla.
Yàq daa fi laala ngeen Doudou Sané?
Du Sané non, musuma bëri moom, non, non.
Cheikh Tidiane Niang?
Bëriwuñu de.
Gandia?
Non, ñooñu bëriwuñu ak ñoom, ñu fekkee ñooñu moom bëriwuma ak ñoom ba tey, waaw.
Mu ngi noonu, dégg ngeen ñi nga xam si ni ñoom la wax ci mbapat. Tey bu dee mbapat, tey boo waxee si diggante Obali, xam ne Obali xam ne ndaanaan la si bëre simple. Di ñaan comme ni nga ko waxee, Papa Yada ndem si Yàlla suñu borom yërëm ko, xaare ko ci aljanna ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci màggal daaru gi nga xam ne ci lañ jëm ak siyaar général bi nga xam ne ci lañ jëm suba. Di ñaan suñu borom def ñëpp dem si jàmm, ñëw ak jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi ñëw si mbàccum gerte mi, sa premier combat arène yaakaar la woon?
Sama premier combat maak Boy Niang 2 la woon. Boy Niang Pikine la dëkk, maa ko daan, waaw.
Sa deuxième combat jox la kan?
Sama deuxième combat kan la sax? Du Tidiane Faye, ah, Tidiane Faye 2.
Tidiane Faye 2 ban bu Tëngéej?
Waaw.
Bu Songaan Gueye?
Waaw.
Mu daan la?
Maa ko daan.
Nga daan ko?
Waaw.
Tidiane Faye 2 bu Songeen.
Maa ko daan jële bu rëy sax.
Yaa ko daan jële bu rëy.
Waaw.
Sa troisième combat?
Thiely.
Thiely.
Waaw, Thiely moom daan.
Mu daan la?
Waaw.
Quatrième combat?
Martin ma dóor ko mu daanu.
Martin.
Waaw.
Sa cinquième combat?
Cinquième combat, Nokia.
Nokia bu Seras.
Non.
Bu kii Nokia Barijon.
Barajon, waaw.
Ok.
Mu daan ka.
Nga daan.
Waaw.
Mais dafa mel ni yeb nga bool bool de.
Bool bool xam nga rek ñoom moom sama wayaan quoi moo tax xam nga rek. Waaw, xam nga rek làmb la quoi, làmb moo garaaw waaw.
Sa sixième combat jox la kat?
Bay bis mi waaw, mu daan ka waaw.
Sa septième combat?
Kii moom daan. Zal Bool moom daan waaw.
Mel ni nu mu tudd bool boole mas nga fa ñaar waaye am na ko ñëw.
Waaw waaw, loolu xam nga làmb rek waaw, làmb loolu du dara waaw.
Sa huitième combat?
Tmax ah. Bulldozer moom daan waaw waaw. Tmax waaw, daan Tmax waaw.
Combat bi nga jógee nii.
Mu jëm waaw.
Combat bi nga jógee dama bëgg ñu taxaw ci tuuti def ci waxtaan parce que bi nga jël Tmax dañ ne woon moo la ëpp doole, moo la mën affaire yooyu, la moo tax nga risque jël ko?
Waaw, gars yi xëy na ñoom dañoo xamul rek tamit. Man barul combat yi ma jox favori, chaque jour ki may bëri la ñuy jox favori, mais maanaam du ñuy gën a dem si làmb rek ñuy xam Brise de Mer mooy kan.
La moo tax ñu jox gars yi favori bàyyi la?
Waaw, mais xëy na xam nga rek gars yi taay beeg yooyu ba ma tamit da ciy am, mais loolu dara. Ñun yaakaar naa ñi ñuy entraîné loolu façon taay bu ne moom fa waaw, mais Yàlla baax na daal, Yàlla sutural may ñu ndam ci kaw Bébé Diouldé.
Tmax làmb ji taxaw cooli bëri, la ma waraloon cooli, da ngeen amoon règlement de compte wala lan la?
Waaw, mais Tmax moo nekk mbërëm cooro, xam nga moom tey moom dafa xumba. Tmax moom affaire am yoo affaire am dafa métti moo tax, mais xam rek maa ngi ko nuyu ne ko au passage moom jàmbaar la quoi, waaw jàmbaar la, mais daa daje ku ko gën a doon daanaan rek, loolu kese la.
Combat bi nu mu jeexee?
Waaw, mais non bettuñu, xam nga làmb moom tey boo ci dem da ngay pare lépp. Làmb boo ci dem dana xare la quoi, bul bàyyi sa benn arme. Bu àggee bu fekkee bëre danay bëre, bu fekkee xeex danay xeex waaw, loolu la quoi, ndax liggéey nañ ko waaw.
Am combat boo xam si ni sa diggante Tidiane Faye, parce que Tidiane Faye damay dégg arène bi muy wax ne benn defet la Mbacke Faye moo ko daan. Bu dee Tidiane Faye bu songaan Gueye.
Tidiane Faye la waaw.
Moo tax man boo ne yaa ko daan affaire bi dina ma jaaxal parce que carrière am yëpp fi ne nii actuellement ni ñi nga wax ne def na 11 combats, 10 victoires, benn défaite. Bu dee Tidiane Faye bi mujj a bëree ki nga xam si ni moom mooy Yankaaw.
Waaw.
Tidiane Faye boobu noonu la.
Tidiane Faye la waaw.
Ah, Tidiane Faye boobu de benn défaite la fi ko wax ci làmb ji te nee na Mbacke Faye moo ko daan.
Ah, ñun de amuñu benn intention di wax lu dëgg wax dëgg Yàlla, ndax maa ngi ñëpp ñu àndoon làmba ja waaw. Tidiane Faye maa ko daan jële bu rëy wax dëgg Yàlla, dama kaa moti ba tourné ci kawam kay waaw, jële bu rëy sax.
Kon loolu leer na. Kon mbokk yi information bu bees ngi noonu. Kon Tidiane Faye jàppal ne yaa ngi ci deux défaites, kon fi ne nii yaa ngi ci neuf victoires, deux défaites. Non, damaa bëgg mu leer Brise de Mer du samay wax ne waxi Brise de Mer 2 la.
Moo am ah loolu moo am loolu kay sawaay fu mu toog dañ koy wax Tidiane Faye wallaahi Tidiane Faye sax nekkul ñu ma bàyyi xel sama palmarès wax dëgg Yàlla waaw, ndax du maag moom quoi, xañ na kay li ma si laaj sax moo tax ma wax la waaw, mais Tidiane Faye moom.
Dama bëgg ñi nga xam ne dañ lay seetaan te mënuñu la, ñu bëgg dama bëgg ñu xam sa jaar-jaar, xam ne lii nga fi def mu leer, parce que xam nga yu mel nii day indi coow. Xam nga tey nee na benn défaite Mbacke Faye moo ko daan ba pare nga daan ko.
Waaw.
Bëgg mu leer rek après ñu waxtaan.
Waaw.
Li nëbb lépp fii lay feeñee.
Am na mbër yoo xam ne moom dama koy dégg, am na mbër yoo xam ne sax seen defet du nga nangoo wax. Man loolu dama jaaxal, man boo ma daanoon mille defet tamit boo ma laajee diw moo daan, ma ne diw moo ma daan, loolu dara làmb la. Waaw. Loolu daal laa xam ne moom, mais Yàlla baax na daal, sama combat Bébé Diouldé daal fu nekk nii moo nekk sama kanam te moom lay préparé, di ñaan Yàlla may ma ndam quoi.
Yaakaar nga ñu wax ci Bébé Diouldé de.
Waaw, mais xam nga rek comme tey boo ma waxaatee ay Tidiane Faye damay indi war rek. Te ñaan naa Yàlla gën a avancé kanam daal. Waaw.
Sa diggante ak Bébé Diouldé mu nekk mbër moo xam si nii bi mu xëseetee nee na xaj na tolof tolof moo tax mu wàcc sax nangu laa jël, waaye bu fekkoon ne làmb wax na dëgg yéen ñaar te man damaa xamul sax làmb kañ lay wax dëgg Brise de Mer.
Làmb man de xaw ma ko muy wax dëgg.
Damay dégg làmb waxoon dëgg waxoon dëgg, làmb kañ lay wax dëgg?
Ah, maa la koy laaj yow mii sax man.
Non, man yéen ñi bëre kay laa bëgg a laaj kañ la làmb bi wax dëgg.
Man bëgg na maa xam làmb tur bi wax dëgg de, bëgg naa nga xam ba trop.
Parce que da ngay wax ñu ne làmb waxoon dëgg ah diw du nekk roi des arènes, làmb waxoon dëgg diw kenn mënu koo tee yéeg si ko lekk si million.
Waaw, mais xam nga gars yi moom mooy loolu, gars yi moom sa waay waxtu jóg si ñoom, mais daal ak lu mën a am rek Yàlla ma Yàlla may ndam sama combat Bébé Diouldé waaw, ndax combat ma ñor la quoi waaw.
Nga jógee ci victoire moom mu tegalee deux défaites digganteem ak Thiatou Yoff, digganteem ak Youssou Ndour, est-ce que nekkul risque nga jël mbër bu toll fa?
Waaw, lamb yi risque amu si, risque amul si. Tey bu doon risque rek Modou Lo maanaam du bëri Bombardier, xam nga lamba loolu dara, ay kii nee na tooy kaa nee na tooy, gëmal li nga entraîné, gëm sa bopp ñëw taxaw. Te ñun duñ ay ragal quoi, man ñoo ragal ay gune lébu lan, te bu jour ba di nga xam ne lii ma la wax ni Brise de Mer bi am na fu mu ko teg, ndam moom ma tax a jóg.
Parce que avant Bébé Diouldé am na adversaire yu bëri yu ñu la waxoon, pourquoi nga def choix jël Bébé Diouldé?
Waaw, xëy na Bébé Diouldé maanaam bëgg dem si kanam rek, ndax am na loo xam ne tey boo ko jëlul gars yi mën ñu laa xam. Xam nga tey ñaanuma Yàlla yem si benn dynamique di ko bëre rek, il faut nga jël risque jël si mag ñi. Te incha Allah rabbi man Bébé Diouldé am naa capacité yu ko daan te aw ma dara lu ma ciy xalaat. Yàlla nañu Yàlla kattanal xam nga ba bés ba Yàlla may ma ndam, mais aw ma dara lu ma ciy xalaat waaw.
Ma seeti ko na ko sa digganteeg xale bi nga xam si ni Brise de Mer, nga xam ne boo bëggee péex mu neex da ngay jàkkaarloo géej gi, bu ko defee Brise bi dina dal. Mu ne ma moom maam làmb ji wax moo la ci boole ak xaalis rek, mais bu fekkoon ne dëgg-dëgg làmb ji yow maam gars yi la conseillé nga jël ko sax, nee na xamul.
Ah, moom na jàppalool ba jour ba rek, na jàppalool, na jàpp moo man ba jour ba. Billaahi, lu leer laa lay wax. Pare ma sax pour bàyyi xel Bébé Diouldé, wóor na Yàlla bàyyi ma xel sax, làmb moo ñu boole. Combat la comme yeneen combat yi.
Ma wax ko Brise moom ku ko xam-xam ko ci xeex, mu ne ñëmoo taxaw dëgg sa bopp xeex ak moom.
Waaw, mais Koo ñemewul doo jël avance am, koo ñemewul doo jël avance.
Mbàccum gerte.
Maanaam ay xeex bii passé yëpp man li yàgg na ko dégg. Bii passé Tmax amul lu ma déggul ci moom, amul lu ma déggul, mais loolu dara.
Ok.
Waaw.
Xam nga gars yi des fois day jël combat dem ba ci biir, nga ñëw ba ci biir làmb ji affaire bi di wër-wërloo ak yu mel noonu. Te amateur moom la may wax chaque jour ba ñun ko daanu, mais xam nga lu ñu bëgg ku bëre ba daanu.
Waaw, loolu am na moom.
Waaw, mais ku daw ba daanu moom amateur yi bëgguñ ko.
Waaw, bi tamit, mais tamit dañuy wax li am quoi. Xam nga làmb ju neex moom yàgg naa ko bëre, sax ma bëre ñu ne cam.
Ay takkusaan neex nga fi def.
Voilà.
Moom ay takkusaan neex la.
Voilà, kon maanaam ñun wax jaru sax muy bari. Xam nga tey si la nekk, du ñu wax lu ñu àddina di jëppee, mais daal am nañ yaqin boo xam ne ñoo ngi liggéey daal loo xam ne nii ku dul Bébé Diouldé mën na laa téye. Te incha Allah rabbi yàlla na Yàlla kattanal ba dur ba Yàlla ma ñu ndam.
Est-ce que mën nañ ci séntu ngeen taxaw samp jaaga xeex?
Làmb la, mën naa jeexalu ne benn ku sax jeexal na làmb, bëre la rek.
Kon làmb ji daa ko ci dóor mu daanu.
Lu ne mën na ci am. Làmba daa jeexalu ne benn ku déggoo jeexal na làmba, mbër pare na lu ne ñu àgg ñu dur ko mu daanu. Làmba la rek, pare na lépp, bu lu fa fekk ñu xam ne liggéey nañ ko.
Ma ne ko est-ce que duggante xeex bi fee ne, parce que yéen ñaar ñëpp ay xeexkan ngeen, est-ce que duggante xeex bi ne ngeen mbapat? Mu ne loolu xalaatoo ko, mbapat ak moom.
Mbapat ak moom.
Nga jàpp mu jàpp.
Waaw, mais yow miy wax ne sax xam nga tey buñ mbapatee di nga gis lu neex. Yow miy wax ni xam nga ne Brise de Mer amul kenn ku ñu mbapatal muy ndaaxi. Waaw, ndax bëre maanaam nekkatul ñuy jàngat suñu àddina, yokk doole moo ñu war. Mais bëre ñun ay gune tefes lan, ñun ñuy toog ñi ñëpp ñooy ànd. Saa bu ñu añee pare ñu wàcc tefes di bëre. Moo tax bëre nekkatul lu ñu sonal. Mais Yàlla baax na daal, Yàlla ñu Yàlla suturaal ma ñu ndam. Waaw, loolu kese laay wax Bébé Diouldé, ndax maanaam diggante bi boo xoolee sax wax ji jaratul muy bari, ndax loo fi am woon moment bi moo toog a amati. Waaw, dañ ñaan Yàlla may ñu ndam quoi, ndax tamit pare naa, ànd naa ak sama mbokk, ànd naa ak ñi may war a àndal. Waaw, ñoo ngi may jàppale daal, te bu jour ba da nga xam ne caaxaan taxu ñoo jóg.
Dégg nga li wax ci émission bi, nee na yéen ñaar ku gën a sonn ci combat bi, ku ci gën a sonn Yàlla na Yàlla may.
Waaw, moom xëy na tey lim yaakaar rek la wax ak lim liggéey, mais wallaahi dañ liggéey. Waaw, man loolu tey damaan amin rek, ku gën a sonn Yàlla ko Yàlla may ndam. Ku gën a sonn Yàlla na la Yàlla may ndam.
Parce que loolu wóor na ba.
Lu wér laay wax, billaahi wallaahi, lu wér. Moom lu mu jàpp ne liggéey na ko benn, jàpp ne ñun tamit liggéey na ko fukka. Waaw, ndax ay xale lan, dañuy liggéey te gu ne tefes, te maanaam liggéey nekkul lu sonal, chaque jour benn bi jóge nañu, suuf saa ngi ne jege nañu ci liggéey bu baax. Waaw.
Nekk xale comme yéen, jël xaalisam romb fi ay mbëri bëri jox leen ko, am ci yéen yaakaar. Muy le 20 mars incha Allahu taala, stade Iba Mar Diop, mu nekk lamb joo xam ne wax naa la lamb amateur la, ndax ku xam Brise de Mer xam ne bu jógee am na luy topp ci ginnaaw, macha Allah, waaye ku xam Bébé Diouldé xam ne bu jógee Bawol yëpp dañuy topp ci ginnaaw. Tey promoteur ban message nga koy lancé?
Waaw, président moom lu ñu koy waxaat, wax dëgg jàmbaar la quoi, tamit jël xëy sama investi su ñun, xam nga ay ndaw quoi, te moo naka def feneen. Damay wax rek ñun bëri, xam nga bu ñu gën a gore lim séddu su ñun ba dëggañu bu jour ba na gis lu kaw a njortoom incha Allahu rabbi. Ah, man de sama kaa laa xam, incha Allahu rabbi dinaa mobiliser bu baax a baax, ànd ak sama mbokk, ànd ak waa mbëri caara yëpp nag, mbëri caara yëpp kaw ba suuf, ànd ak ñëpp ñu jàppale ma, te ñoo ngi may jàppale sax fu mu toll nii, mais lu ñu jàpp doyul, nañ gën a yokk jàppa bi. Waaw, ndax combat bi yaakaar naa du sama combat, comme seen combat la ñoom. Waaw, te yaa ngi gis.
Su ma la déggee 100% caara bi ba nu mu tudd, yow yaa ngi ci gis sa bopp bu baax.
Bu baax, caara yi amul caara yi, mbëri ñëpp benn lan, ñun xale yi wallaahi azim ñun ñëpp benn lan, mag ñi tamit ñëw dooleel ñu, ñun ñëpp benn lan. Yaa ngi gis Fodo moo ngi toog nii, Zera ngi toog, Ranjo mi ngi toog, kon maanaam amuñu lu ñu tiit daal wax dëgg waaw.
Dégg ngeen fi waxtaan bi toll, macha Allah, di wax ne li du si nag wi nag xaju si cin li, te li si cin li ku ko jël coow topp la. Waaye ku wax fi doon nii am na ñoo xam ne boobu ba tey ñu ngi jàpp si combat bi, ah ñi dem dem, ñi ñaan di ñaan ak yu mel noonu. Tey occasion la SBT sees la nga woote ci combat bi rek, gars yi gën cee jàpp, ah woote bu baax, gars yi gën cee jàpp, sant ñi nga xamante ni jot nañoo def dara, di ñaan ñu gën a yokk affaire.
Waaw, li may waxaat rek, ñiy jàppale moom amuñu seen fay quoi. Waaw, nañ ñuy jàppale bu baax a baax na combat bi maa ngi si yow capitaine bu baax, di si oo Nurkat, di si oo lébu yëpp, di si oo képp ku dëkk Caaroy koo xam ne mu ngi jàppale waat rek mu jàppale Brise de Mer. Xam nga lamba ji soxla na ay jàppale trop, sunu maire bu bees bi ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, di ko talal loxo mu jàppale ñu suñu combat bi, ndax maanaam ñun amuñu doole quoi, ñun boo xoolee amuñu jàppale, lébu yi ñoo ñuy jàppale, capitaine ak Nurkat yi daal ñoo ñuy may doole. Wóor na Mouhamed maître Ndiaye tamit, xam nga ñu ngi koy oo si combat bu wér, mooy sunu maire bu bees bi. Waaw, ñu ngi ko si oo bu baax a baax a baax, di oo ñëpp daal, waa Caaroy ñëpp, Seen doom moo am combat Brise, dama jàppale bu baax a baax a baax. Waaw, bég naa si ñoom nag caaray, wax dëgg. Waaw, bég naa si ñoom lool. Ndax sama combat yi passé dama kaa bëree pare def ma benn sortie pour gërëm leen, mais caaray aw ma seen fay. Sama dëkkandoo yi tamit su ma amee combat dootul nelaw. Wallaahi sama dëkkandoo yi aw ma seen fay. Caaray gaal kulim da nga juum, bàyyiwuma kenn. Waaw, mbëri caaray nag ku mën a Gérard Ran Diop Fodo aw ma seen fay. Ala Ndiaye xam nga Kolifay 2 gaa yëpp daal, ñoom Ablaye, ñoom ñëpp, ñoom Sóora, gaa yi ku lim Ahmed Dem aw ma fayam. Waaw, ñoo ngi koy félicité bu baax si ndamam li quoi. Ahmed ñoo ngi koy félicité bu wér. Waaw, du wax ne kontaan na si béréb bi quoi. Waaw, Ahmed Dem ñoo ngi koy félicité si ndamam li bu baax.
Mais arbitre jox ko victoire.
Waaw, mais Ahmed Dem moo daan. Man day ba tey jii dama koy félicité, moo daan quoi.
Ah d'accord, mais arbitre c'est le militaire.
Waaw, loolu am na, mais ñun ñëpp xam nañ ni booy bi daanu na, Jackson.
Jackson daanu.
Waaw, def na kàddu bi quoi.
Loolu yaa ko wax de.
Waaw, mais loolu fu ma toog dama koy wax, fu ma toog dama koy wax quoi, ndax lu dëgg rek mooy dëgg. Ahmed Dem moo daan Jackson, waaw, leer.
Jaajëfal la bu baax a baax, ndax ku ne xam na ne mbër bu préparé bu toll fii dootu am jot. Fi ñu koy xaar bëri entraînement yi ak yeneen yeneen, waaye di la jaajëfal ci biñ la wooyee nga disponible vraiment bañ mën a ñëw ak si fii jël la, di wax ne amateur yi bëgg na ndax namm nañ la, namm nañ say vidéo, rawat na combat bi nga jëm nii sa diggante ak Bébé Diouldé. Lan nga yóbbante Bébé Diouldé?
Waaw, Bébé Diouldé li ma ko yóbbante moom loolu jarul métti, naka Yàlla may wér rek, may ma wér ba jour ba incha allah rabbi. Waaw, ndax maanaam tey moom bu amul wér làmba ji mënul neex, man su ma amul wér làmba du neex. Yàlla nañ Yàlla may wér, waaw, may ñëpp wér, addina bépp ba ñëw.
Nee na mi ngi lay sant di la gërëm ndax bi nga nangoo jël avance.
Man maa gën a sant sax. Man maa gën a sant ndax man maa bëgg a yëg. Moom mi nangu, moom mi nekk mag nangu maa jël, man maa ko war a sant man.
Yaa bëgg a yëg?
Ah, maa bëgg a yëg ndax moom yéen na mu xaw a dëgër.
Ci moom nga bëgg a jaare moom.
Yàlla nañ Yàlla defal jàmm ba jour ba Yàlla may ma ndam.
Nee na moom du jaarukaay benn gone.
Waaw, lamba rek ndam daal lay ñaan te Yàlla ñu Yàlla ànd ak ñoom ba jour ba te pere na daal, amuñu leen lu si Bébé Diouldé. Waaw, liggéey na lu ko daan. Yeah.
Ñu champion yi fi nekk yëpp, xam naa du ñàkk SBT Média ñëw seet si leen, ah, kenn par kenn, ndax SBT Média moom, wax dëgg Yàlla fépp foo xam ne mbër nekk na fa rek, xamul mbër bu mag, xamul mbër bu ndaw, mais ay champion ngeen, di leen jaajëfal baax baax baax, di leen nuyu, di bëggee nag képp koo xam ne rek doomu Caaroy nga, di jox amateur rendez-vous le 20 incha allahu taala. Amateur yi loo leen di wax? Amateur yi war nañ gis ambiance de.
Waaw, le 20 dama ne.
Bees ak yooyu yëpp kay.
Waaw, le 20 incha allah rabbi, très bonne heure, kenn ku nekk ñëw daga biiram toog fu baax. Un presse bi xaar maa ngi xool mardi daal incha allah rabbi da nga bëgg a def, waaw. Après na déggante.
Presse bi yëpp ñëw.
Non, incha allah rabbi noonu lay demee ñun suñu presse.
Boo xam ne presse bi yëpp dañuy ñëw.
Waaw, amul problème li après lu mën a am rek na déggante incha allah rabbi. Maanaam di wax nañ gars yi nañ teel a ñëw très bonne heure, ñu fa duy stade ba mu fees comme ni ñu ko daan defee.
Non, fee moom dëkkam la.
Non, fa lañ ñoo ko moom.
Non, fee dëkkam la.
Ndakaaru la bi ko moom de.
Ah.
Ndakaaru.
Waaw, d'accord, mais fee bool bool yi.
Waaw, mais Ndakaaru la bi ko moom.
Waaw, d'accord, Dakar li bi ko moom, mais espace bee ne bool bool yi ñoo fay feesal.
Non, bool boole benn lii bu ndaw lañ fa jox rek, mais Ndakaaru moom la bi ko moom, wax dëgg Yàlla Ndakaaru moom sa waay.
Kon su ma la déggee làmb ji kon mooy nu mu tuddati, yéen ñaar guerre mobilisation.
Déggoo, maanaam dañuy wax rek, mais Bébé Diouldé bokkuñu sax si mobilisation, bokkuñu maa ngi moom, bokkuñu si mbooloo sax.
Nee na stade moom mbaale lay jox, ndax xam naa say nit duñ bëri, après nga ñëw benn kaar nga toog mbaale quoi.
Waaw, moom na lim xalaat la wax rek.
Mais moom nee na ñaari tribune mag yëpp, ñaari jàkkaarloo yi moom nee na moom bu fa sax jéem a xool.
Bëgg a neexal moo tax mu wax ak yow loolu, mais xam na ne Brise de Mer rek Bébé Diouldé bokkuñu sax si loolu. Mais nag wax ji sax jarul muy bari. Yàlla na Yàlla kàttan na daal ba jour ba may ñu ndam incha allah si kaw Bébé Diouldé. Waaw.
Brise de Mer numéro 2 aca doon ko yu xale yi.
Boya, waaw, boya la yaa gis mafia baa ngi waa. Waaw waaw, ndama ndam ndam yo nga deexale boo yegee.